Lionel Messi ku xarañ la, génie la, savant la. Génie la, Léo Messi génie la. Léo Messi moo dàq football ci àdduna, c'est le meilleur joueur du monde. Mbëggeel bu nekk ci diggante Barça et Messi du mus a arrêté, du mus a taxaw, du mus a deñ. Messi diamant la, ah Messi monstre la. Messi mooy meilleur joueur du monde. Ah ñun de Messi mooy suñu héros. Football bu mu sosoo ba tey Messi mooy meilleur joueur. Voilà, àdduna bi mu daj Messi moo fi dàq football. Moom mooy joueur boo xamante ne mosuma gis joueur bu mel nii. Messi jógewul ci planète Terre bi. Gën a am lu mu am, nekk fu mu nekk, même su dee 5 secondes ma xool lan lay sentir. Maa ngi tudd Léo Messi, am naa 13 ans, attaquant la.
Bonsoir.
Na nga def? Dugal, dugal, dugal.
Merci.
Jërëjëf.
Regardez, voilà Cruyff.
Xool leen kii fi ñëw, Cruyff moo ngi nii. Cruyff, kii mooy Cruyff, pour ñu ko xamul mooy meilleur joueur ci histoire Hollande. Ah daf ñuy invité. Ah waaw, mooy nii champion du monde 1986. Dafa révolutionné, dafa changé football bi. D'abord parce que nekk na grand joueur, en plus aussi nekk na entraîneur bu baax bu mag. Su daan dugg ci terrain bi, franchement soo gisee da ngay kontaan. Soo ko seetaan da ngay kontaan comme kii nii, comme Menotti. Waaw, wuu kii sama idole la woon. Waa mais Johan Cruyff, kañ nga tase ak Messi? Ah boobu xale la woon. Ah bon, boobu xale laa woon, maa ngi woon maternelle. Waaw, maternelle la nekkoon kay. Waaw, maa ngi fàttaliku sixième lañ nekkoon. Ah bon, waaw, xool ko instant mu mel ni ku nekk CM1. Waaw, loolu laa foog, loolu laa foog. Mais Cynthia woon moo nekk nii. Ah waaw, ak wa am na tamit Walter, même bopp ngeen am, da nga nuroon bopp. Dama bëgg trop photo bi nga xamante ne kat lañu woon bu ñuy nekk xale, c'est-à-dire bu ñu nekk bébé, bu ñuy nekk liir. Même at lañu amoon. Ah yow xanaa 256 000 photo nga indi. Moom pompier la woon, man jànq laa woon, déguisé wu jànq. Déedéet, moom yët la woon CP, loolu déguisé woon. Lii maternel la woon. Ah moom escargot, moom c'est-à-dire moom yët la woon en 93, loolu la déguisé woon. Def yéet joueur bu nga xamante ne moo gën a gaaw si àdduna. Non, mosuma xalaat ni ko dina nekk joueur bu gën a gaaw, joueur bu gën a le plus grand joueur au monde. Fe la woon bu baax di ko déguisé escargot parce que mais nag il était franchement dafa mignon woon quoi, dafa mignon. Et loolu moom ñëpp a kontaanoon quoi. Man gris laa soloon, yow man rouge laa soloon. Ay xale yi kontaan, ñun xam nañ après defoon nañ liggéey bu baax bu rafet. Si def si participé woon bu baax. Lii souvenir la, souvenir la, mooy journée bu ñu jagleel jàngkat jàngalekat yi. Nit ñi indi nañ cadeau yu bari jour boobu. Voilà, jour boobu sax Messi defoon na si maamam, après mu yàq presque garab yuñ fa jëmbat yépp si maamam. Man nag moom daan ñu taqaloo, voilà, benn lañ woon. Fàttaliku bi ngeen nekkee si maternelle bi. Fàttaliku Messi su daan jël bal bi day football football ab yeneen xale yi dañ naan jox ñu ma maîtresse, jox ñu beneen bal parce que mënuñu football ak kii parce que kii dafa aay trop. Fan nga tàmbali football? Man si quartier bi laa tàmbali football. Waaw, mais nag maam ji moo ko jàppale, moom moo ko jàppale, moo ko gën a tax mu bëgg football. Maa ngi fàttali bu baax a baax. Yaa xamte naa pour nga am 4 ans ma yóbbu la si xale yi nga football. Kii bu boobaa di nga kontaan, di nga bëgg a demaat yow kese. Voilà, soo gisee sa frère yi di inscrire foofu noonu di football, yow tamit da ngay kontaan, da ngay bëgg chaque fois nga dem football. Xaaral ba am 2 at comme Rodrigo ak Mathias. Voilà, exactement. Parce que yow da nga tuuti, ñoom dañoo ma ay mag lañ donc, mais soo amee dans 2 ans di nga mën a commencer football ak ñoom. Dafa mel ni Rodrigo daan na football bu baax, mënoon na football, moom moo commencé, après Léo Messi topp si. Gis nga, di nga dem ba gën leen aay, di nga dem ba gën leen. Xam nga lu tax? Parce que yow sa bopp bii nii kenn xamul lu ngay xalaat. Sa bopp bu ndaw bii kenn xamul lu muy xalaat. Mais déglu ma bu baax, di nga dem ba doon le plus grand joueur de tous les temps. Yaay dàq football si àdduna. Club nga doon football si quartier bi? Grand Doli. Dama xalaat ni entraîneur Rodrigo bi gisoon na ko, mais xaw ma guma leer dara, leeruguma si. Il faut que mu wax ñu ko. Grand Doli, ñun fii manqué nañ benn joueur quoi. Comme boobu ba tey yeewoogul. Eh mënuñu xaar de, il faut que ñun ñu football.
Pare ngeen? Waaw, pare nañ. Cey kom bi. Maam, mun naa football. Da nga bëgg football? Waaw. Xaw ma bu baax la la wax entraîneur Grandoli bi. Déglu ma, sama set bi dafa bëgg football. Loolu mun nekk, ñi ñoo ko ëpp. Kan moo bëgg football foofu? Ah, kii football bu baax. Yii moom dafa tuuti woon ba ñëpp ko xeeboon. Moom dafa tuuti. Ñaata at la am? Ah, am na presque 6 ans. Mën na football, gaaw na te day daw bu baax. Yow loo mën ci football? Lépp, lépp, mën naa lépp. Bi nga dem football, allez, gaawal, dawal. Moo fa gën doon xale ci famille Messi. Waaw. Ah, moom de su dee day football comme frère am yi, ah, kon am nañ chance.
Vas-y Léo, montre-leur.
Allez Messi, won leen, won leen yàlla mën. Walal moo yor bal bi. Dëggantaan kii sa sët la? Est-ce que kii sa sët la? Baax na Léo, baax na Messi, baax na. Après si la ko jël, Messi commencé di rajaxe gars yi. Su daan jël bal bi, voilà, ñëpp lay dribbler. Ndol yi da doon football, man ma football orienté, mais si grand yi laa doon football man ko ëppoon at, mais moom ñëpp la doon dribbler, ñëpp. Est-ce que mën ngeen ko indi chaque jour muy entraîner? Fa Rodrigo, Mathias nekkee, bu ñu fa nekkee daanañu ñu bàyyi ñu football, mais Messi bu mu fa nekkee moom da doon football tout le temps parce que dafa amoon envie. Da doon wax ni bu leen bàyyi Messi football parce que dafa tuuti, sinon dañ koy gaañ quoi, bu leen ko bàyyi mu football. Plus tard après dañu avoué ni ko parce que bëgguñu woon Messi dribble leen ñu rus quoi.
La fameuse grand-mère.
Maamam bu jigéen moo ko encouragé, moo ko jàppale. Si dafa transformé woon, da doon xaar sax ba récréation jot mu jël bal bi commencé di dribbler ak di dribbler classe bi yëpp presque. Pa doon xeex pour am Messi si équipe am. Impossible mu ñëwoon gagné équipe match sans Messi, te ñëpp a bëggoon Messi ñëw seen équipe. Na ba dañ ko doon tere bal bi quoi, parce que da doon am coow souvent. Ay bouteille plastique di football wala mu defar bal, jël ay papier dugal ko ci sac pour football. Daan créer bal boppam. Na football football yëpp quoi, mais école franchement intéressé wu ko woon, bëggul woon école. Kii dafa amoon leneen lu mu bëggoon, voilà. Doon wax jàppale ma, bu la ma jàngal math, histoire géo, bàyyi la ma mu football, football laa bëgg. Ah, ngeen bàyyi tuuti impression, tuuti commentaire, voilà, ngeen wax ma lan la war a améliorer, wala su dee vidéo bi neex na leen aussi ngeen may ma ay like. Xoolal lii ay partie la, bi mooy première partie bi, deuxième partie, troisième partie, quatrième partie mooy ñëw. Gars yi, affaire bi fii la, bu leen ko mës a fàtte. Yeah.